Auzu billahi mina seytaani rajim. Barke Borom Tuubaa. Ñu ñëw ci nettali 145. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Aliyu Sey: bu subaa na ngeen teel a dem gàttandu Wuldu Birahim Saalum, dana wàcc ca saxaar ga te fii la jëm si. Ci suba ga mu dem ak ñeneen di laajte naan: Wuldu Birahim Saalum anamu? Mu ni: maa ngi nii. Waaye Sëriñ Bàmba doy na kiimaan, ana lu ko wax ni maa ngi ñëw? Waaye nañu dem. Ñu daldi ànd ak yeneen naar yu mu àndal. Ba ñu nuyoog Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu Maxtaar lahu ba noppi, mu ni Aliyu nañu ko seetal kees gu yaatu gu mu mën a dal moom ñi mu àndal. Mu dem ñëwaat, sëriñ bi ne ko: demal yóbbu Wuldu dalal ko ba noppi. Fekk Sàmba Xari Siise moom Luga dikk na nuyu sëriñ bi, jox ko 8 dërëmi ngurdu. Ngurdu xeeti xaalis bu tudd noonu la. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaara lahoo teg ko nee fa kanamam. Bi mu dikkaatee mu ne ko: fobal lii dem ca taax ya jënde lépp suukar ak warga yën ma. Ba mu ko jëndee muy saako bu ndaw bu fees dell ci suukar ak warga. Sëriñ bi ni ko: demal yit ko Wuldu, nee ko suukaram ak wargaam ak naxanaama ngi noonu yi. Mu yit ko Wuldu, mu ni ko: bëgguma loolu. Aliou Sey ni ko: waxal li nga bëgg, bu ma demee wax ko ko. Mu ni ko: nee ko mooy mu wax ma ginnaaw sa bakkan àjjana. Ba mu ko waxee sëriñ bi mu ni: Wuldu kat dana gis 8 dërëm yii, bu ko lekkoon kenn mënu koo tee dem sawara, waaye yëtal ma ko Balla Coro, mooy mbuubiit ma mu daan xëppal, ma mu ma daan xëppal ca ka tubaab ya. Bi Aliyu jubee sëriñ Balla mu ni ko: taxawal, xanaa Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaara lawoo daa buubati mbuubiitam ma? Taxawal ma jug jël saay dàll bu mu fi ruus de. Am ku jug wax ni duma fekke fu ñuy wàcc suukar ak warga, fu ñuy wàcc suukar ak warga, daa di ko yóbbu. Bi sëriñ Aliyu ñëwaatee ci sëriñ bi mu ni ko: ana ngeen def? Xëy na muy waxinam dawut wax ana na ngeen def, ana ngeen def. Moo wax ko ni mu demee. Sëriñ bi ni ko: kooka kat mën na koo jariñoo, gisoo sàq yu jëñu bind ci ab jëwam. Sàq yu mooy maam ku nar a texee di la. Waaye demal wool ma Wuldu. Mu daldi ñëw ànd ak mbooloo ma. Sëriñ bi ni ko: waxal la nga waxoon. Mu wax ko. Sëriñ bi ni ko: Wuldu Birahim Saalum, Wildi Birahim Saalum, ginnaaw sa bakkan àjjana. Nettali bi li muy tegtale bari na lool, waaye man li ma ci gën a dégg mooy xaalis doy na waar lool. Daa mel ni hadiye lu ci boroom fas moo ciy nekk, hadiye lu ci boroom fas moo ciy nekk. Bu ci fasee mucc ci sawara, boo ko téyee te attanoo ko mën na laa tàbbal sawara. Maa ngi gaawantu fii di fas yéenee leeral hadiye yi ñuy téye ñun murid yi. Hadiye yi ñuy joxe ngir Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo rek dara nekku ci, waaye fexeel yow mi ñu koy jox ba muy dellu ci bëggu sëriñ bi. Hadiye ji ñuy joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu ju ñu bëgg mu wér, hadiye ji ñuy joxe ngir tawat ju ñu bëgg mu wér wala ñàkk ju ñu bëgg mu jeex, ku koy téye fàww nga am lu la gaar ca loolee. La cay tane mooy jàngal ko ci Alxuraan wala xasida lim bu bari ngir jëmmam, mu mel ni ak fay ca loola. Waaye boo ko téyee rek daa di nekk ca la nga nekkoon, fàww nga am ay gaar gaari àdduna. Am na hadiye yoo xam ni ku leen jëfandikoo doo mën a tee jaamu Yàlla subhaanahu wa taala li fekk reesul. Yu mel noonu yi ku ko dul xàmmee, la ca gën mooy li ma wax léegi, te mooy fexe ba fay ko ci ak ñaan lu ko ëpp wala mu tolloog moom. Xoolal bayit wi: baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi dat tafdilu kubbaaru, ci xasida ak raaya. Bu fekkee yonte bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo fanaana ñaanal Sayyiduna Usmaan ba fajar radiallahu anhu ngir lu mu ko daan defal, war na ci képp ku ñuy jox ngay góor góorlu ci ñaanal ka lay jox lool, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 146. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na ramm fii ci àdduna lañu koy defe nit ki. Da nga koy tere lu bon mu koy bàyyi, nga di ko digal lu baax mu koy def, di bàyyi tere yi, bu faatoo texe. Ramm am na ci àdduna ak alaaxira, texek àdduna am na ak texek ëllëg. Waxoon nañ ni bàkkaar yi ñooy naqaral dund gi, loolu mooy texee di ci àdduna. Jëf yu baax yi ñooy teeyal dund gi di ko neexal. Kon ki ngay tere lu bon mu koy bàyyi, nga di ko digal mu koy def, texeel nga ko texe gu mat sëkk fi dunya wal axira. Teewul ëllëg dana am ñu nekk ca sawara, mbindeefum Yàlla subhaanahu wa taala jëli leen fa dugal leen àjjana. Loolu sax na bu wér ci hadiis yi. Xoolal al targhib wa tarhib ak saxiixul Buxaari ak Muslim radiallahu anhuma, wala alam.
Ñu ñëw ci nettali 147. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas nay waxtaan ak Sëriñ Muxtaar Binta Loo ba ñu tudd ak giir ci naar yi, ñu ciy wax ni ay sërif, ñu ñuy wax ni ay sërif lañu. Sëriñ bi ni ko: xanaa xamoo ni ñooñu suñuy mbokk lañu? Kon sëriñ bi askanam ci naari la jóge, ba tey ci sërif yi la bokk. Ñépp sax ay mbokk lañu, waaye li tax muy wax loolu mooy ak jigante gu am, wala alam, mooy ak jigante gu am ci moom ak naar yi, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 144. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na Tafsir Mbàkke Numbe mi ko daan jàngal, bi muy faatu mi ngi fekk mu toll la tagi dana. Li may dégge ci lii mooy sëriñ bi alxuraan moo ko ñor lool, ba tax waxtu wu nekk li muy nettali ci la koy jëmale. Waxul bi muy faatu maa ngi am nangami at, te loolu moo gën a bari lu ñuy wax. Tafsir mi nag radiyallahu anhu nijaayu sëriñ bi la, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 149. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na daana jàng bayaan ak mantix ci naar bu ñuy wax Muhammad Yadali ca Njaañ. Bayaan ak maani ak badian la ñuy tudde xam-xami balaaxa. Naar boobu muy wax foofee ca Njaañ lañu ko denc, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 150. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na bi Sëriñ Moor Anta Sali di toll ci wàccub liggéey, toog na ci wetu boppam wàcc alxuraan. Bisub altene mu làqu ca guddik talaata googa. Bisub altene la ko def, mu làqu ca guddik talaata googu. Kon jàngal alxuraan ku toll foofu baax na lool. Sëriñ bi moom lu mu def rekk aw yoon la. Sëriñ bi moom lu mu def rekk aw yoon la. Naka noonu xasidaam bi mënees na koy jàng ci kuy waaj a faatu. Waaye nii ñuy def léegi te mooy topp ci ginnaawum néew di yëkkati, gisuma ko, gisuma ci lu jóge ci moom, wala alam. Ñoo ci nettali 151. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi ñuy denc Sëriñ Moor radiyallahu taala anhu, àndoon na ca di dox ak tànkam, di wax ñi koy wax waral dox ak sama tànk dama gënal. Loolu day bëgg tuyaabaam gën a bari ak di wormaal waajuram ak yeneen yu mu xam yoo xam ne ñun xamuñu ko. Mel na ni mbooleem yi ñuy def, muy julli ji wala seeti ko tawat wala lu mel nii, te mooy ànd ak ko faatu di dox ak suñuy tànk, mooy li gën, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 151. Ba ñu sàkkoo ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo ngir mu dugganteeg Lat Joor, lii la waxoon Sëriñ Tayba: li nga wax ci jaale gi ak dénkaane lu rafet la, yàlla na la ci Yàlla fay aw yiw. Waaye dem ci buur yi bokkul ci li may def, ndax bëgguma dara ci seen alali àdduna, ci Yàlla képp lay sàkkoo teraanga. Ñu ñëw ci nettali 153. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo mas naa wax ñi mu daan jàngal xam-xam: képp koo xam ni jàng képp moo ko taxoon a ànd ak man, képp koo xam ni jàng képp moo ko taxoon a ànd ak man, na xool nu mu def te seet fu mu ko àggalee. Ku bëgg li ma bëgg nag, toogal tey doxe ni may doxe. Loolu bi mu koy wax daa bëgg ak dolli ko ci ñoom, te ñoom xamuñu ko. Kon defar nag tàmbuli bi day nuróoku yàq, waaye bu lépp àggee ñu xam ni da ngay defar. Bi mu waxee lii, ñu néew ñoo fa des, ngir booba li muy woote kenn xamu ko, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 154. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na Sëriñ Moor radiyallahu anhu, fu mu waxee Sëriñ Moor rek Sëriñ Moor Maan Anta Sali la ci jublu, jàngal na Mawaahibul Xuddoos ñaari doomam yii, muy Sëriñ Seex Coro ak Sëriñ Afiya. Loolu dañuy xamal ni Sëriñ Moor radiyallahu taala anhu wóolu woon na xam-xamub sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaara lahoo. Ba tey loolu danañu xamal ni topp cosaan waree su koo def, waaye li ñu war a def mooy topp lu baax, ndax Sëriñ Moor radiyallahu anhu nekkul naan sa noosi bii nga xam ni moom laa jàngoon laa jàngale. Daa xool ni way sëriñ bi moo gën a yomb, gën a barkeel, mu bàyyi bee di ko jàngale. Li ko waral, sëriñ bi booy jàng ay mbindam, sa tuyaaba Yàlla rekk a koy xam, te lépp ay leer la yoo xam ni day dajale njariñi téere yépp. Xoolal bayit wi: madda lësi xad ansalat, madda lësi xad ansalat dafatira lii nuuraha fala yakunu fatira.